Ma limal la Ibnu Daqiqul Iid dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Kathir dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Taymiya dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnul Qayyim dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Rajab dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Muflih dafa ne gàmmu bidaa la. Ñii ñëpp ñoo bokk ak Suyuti benn jamono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyuwaat, di ziyaare waat, di baalu xaq, di bàyyi xaq, te dañoo bëgg a ñëw ànd ak Alaaji Alpha. Alaaji Alpha, d'abord maa ngi jaajëfal Serigne Khadim Ndiaye, macha Allah, ubadi rabbihi, def na ci vidéo bu am solo, leeral li ëpp solo tamata leeral ci vidéo bi. Waaye dañoo bëgg a ñëw dal di ci yokk dara lu tuuti rek. Mooy Alpha dafa wax ni Ibnu Kasir da di jàng. Ibnu Kasir la commencé lim, commencé na lim na ay borom xam-xam yu bare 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 ba boole ci Ibnu Kasir. Waaye nag Ibnu Kasir dañoo bëgg di xool moom Ibnu Kasir, jël ko moom personnellement, lan la wax ci gàmm, lan la wax ci gàmm. Bu ñu demee ci Albidaaya wa Nihaaya, am na lu mu fa wax. Foofu rek lañ gis nag foo xam ne wax na ci gàmm, gisuñu feneen. Bu dee gis na feneen wala moom mu am keneen ku gis feneen, na indi kooku moom, yaakaar naa bu ko gis. Aywa, kon dañuy dem ci Albidaaya wa Nihaaya. Bu ñu demee ci tome numéro 17, page 260, page 260, ci yenn tabon yi, Ibnu Kasir bi muy tarjamaal kooku ñuy wax al malikul Muzaffar, Muzaffaruddin Ali ibnu Boktikin. Ñi lay waxee texte bi: Muzaffaruddin Ali ibnu Boktikin, Ali ibnu Boktikin, ahadul ajwaat wa saadaat al kubra wal muluk al amjad, lahu asar xasana, wa qad ammara al jaami al muzaffara bi safxi qaasiyun, wa kaana qad hamma bi siyaaqati al maai ilayhi min maai barzata, fa manahu al muazzam min zalik, wa qad i'talla aw wa'talla bi annahu qad yamurru ala maqabir al muslimin bi as-sufuux, wa kaana ya'malu al mawlid al sharifa fi rabi'i al awwal, wa yaxtafilu bihi ixtifalan haa'ila, wa kaana ma'a zalik shahman shujaan batalan aaqilan aaliman aadilan, rahimahullahu taala. Wa qad sannafa الشيخ أبو الخطاب، الشيخ أبو الخطاب ابن دحية له مجلدا في المولد النبوي، سماه التنوير في مولد السراج المنير، فأجازوا على ذلك ب1000 دينار. Ba texte bi jeex. Kon Ibnu Kasir bi muy tarjamaal kooku ñuy wax Malikul Muzaffar, nga xam ni moo njëkk a def mawlid ci bu ñu demee ci Albaïs ala inkari bidaa wal xawaadis, ki ko bind di Abu Shama al Maqdisi, muarrix bu mag, la mu saxal mooy ki njëkk a gàmm sax mooy ku ñuy wax Malla Omar. Malla Omar, Malla Omar ku baax, loolu la alba borom Albaïs loolu la saxal. Waaye nee na Malik Muzaffar mi ci moom la ko gisee mawlid bii. Ibnu Kasir bi mu dikkee ci buur bi, li mu fi wax leer na. Texte bi bu ñu koy firi, liñ ci fekk mooy te di kii mooy buur bi ñuy wax Malikul Muzaffaruddin, noonu la tudd, doonoon buur bu baax, bokkoon ci sang yi gën a tedd te gën a baax lool, amoon ay jaar-jaar yu rafet. Nee na moo doonoon ki nga xam ni moo yokkoon jumaa yi Muzaffar. Jumaa yi Muzaffar moo ko yokkoon, moo ko yokkoon. Yokk yoonu murit baaxoon na ñoo yokk jumaa lool sax, ñu xam seen histoire, masha Allah, ndeysaan, fii lañ koy jëlee. Naka noonu ci jumaa ja liggéey na fa liggéey boo xam ni commencé woon naa xëcc ndox mi pour mu dikk ci jumaa ji, waaye ku ñuy wax al muazzam moom moo ko tere woon, parce que dafa gis ni ndox mi mën naa am mu dugg ci armeel yi, mu bàyyi mu sedd. Dégg nga, mu ni Ibnu Kasir bi buur bii da daan gàmmu, da daan gàmmu, daan ko feete feete mu rëy, daan ko feete feete mu rëy. Waaye lim ci dolli mooy lii, maxallu shahid bi ci texte bi mooy lii. Ibnu Kasir dafa saxal ni buur bi jàmbaar la woon, boroom xel la woon, boroom xam-xam la woon, ku maanu la woon. Mi ngi ci texte bi, leer na, ku maanu la woon bu pare nee na daan gàmm. Loolu doyatul, mu indi muhaddis bu mag, muhaddis la, mooy Abul Xattaab ibnu Dihya, moo ko ci taalifaloon ab téere ci nit ñi gàmmoo. Buur bi fayoon ko 1000 dinaar, fayoon ko 1000 dinaar. Kon Ibnu Kasir li mu wax ci gàmmu mi ngi nii. Bu dee am na leneen nag, am na ñoom salafiya, alwahabiya, képp ku ci am lenn rek loo xam ne Ibnu Kasir wax na ko ci fu mu dàqee gàmmu, texte bu leer na ko indi. Yeneen boroom xam-xam yi nga xam ni wax na ci Loolu ku topp vidéo Sëriñ Xaadim bi leeral na ci, amul kenn ku ko dàq ci gàmmu. Beneen côté ba Sëriñ Xaadim leeraloon na ko. Kon fii lañ bëggoon a indi ci côté bi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Kon kooku mooy Alaaji Alpha moo gàmmu gi mi nga jërëjëf.
Dese nga lu rëy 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 lu sëñ Ibrahima Khalil Lo mi day bari lu may jëlee ci ay waxam. Ndoomam sale di sëñ docteur dane ma sama baay bis dane ma xam nga ne Yàlla wut xad aflaha man ta'allama, lu mu wax xad aflaha man tazakka la wax. Ilmu bi wasila la pour nga am tazkiya sa bopp. Maag yow a bokk atte li ñu yor ci ay afaar kenn xamul nu mu toll, waaye xam-xam yi dana nu niital ba mën koo dindi. Gis nga àjjana, borom bi nee na wa dalika jazaa'u man tazakka, maanaam ak pay la ci ñi nga xam ne noppi woon nañu ci seen bopp, mooy ñi nga xam ne alladina tatawafaahumul malaikatu tayyibin. Man baat boobu bu ma tiit loola, ndax xaal la sëñ ba sëñ xam ne tayyibin xaal la, mooy xaala kawnihim tayyibin, mooy bi malaaka yi ñëw fekk nañu ñoom tayyibin. Liggéey bi foofu la nekk de. Xam-xam bii wasiila la pour sellal sa bopp ak sellal doomi aadama yi. Ku am xam-xam ku nekk am nga sax su rëy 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 wu rëy sax. Yàlla na Yàlla dimbale bu baax ba xam-xam bi doon xujja lanaa laa xujja alaynaa. Wallaay man damaa gis xadis boo xam ne daa dafa raglu, jenn waay ju nekk ca biir sawara di xalambaayu, ay butiitam fàcc. Subhaanallah, ay gaay tiim ko naan ko aw waay yow du moom, yow ci yow lan xamee nangam di noo sàggane ba dugg fii. Mu ne leen la ma leen daan wax dama ko daaw def. Maam Shuaybu nee na wa maa uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum an. Billaahi bu xam-xam bi jëriñu taqwa amul njëriñ. Yàlla na nu ko sa jariñ, Yàlla na nu ko jëriñ, Yàlla na nu xam-xam it jëriñ taqwa, Yàlla na nu Yàlla may njaboot gu barkeel.
Allahuma amin amin ya rabbal alamin amin. Suñu Xaadim, Yàlla nangu ñaani te defal ñu ko loolu. Xam naa nag bëgg naa am taaliq, mooy commentaire ci loolu, ndax taskiya bii nga wax nii muy taskiyatu nafs, muy sellal bakkan. Ginnaaw loolu mooy tax nit ki am texit àllaaxira, mooy tax nit ki mucc ëllëg. Loolu nag mooy rôlu sufiyanke yi. Sufiyanke yi loolu mooy seen rôle ñoom, taskiya boobu mooy defar bakkan bi, ndax ñoom seen yitte jépp fa mu mujjuwaay ba raaya ba mooy nit ki mucc rek, mucc, texe ci àddina, texe ci àllaaxira. Te ginnaaw taskiya nafs bi rek moo ko mën a may nit ñu jël seen liggéey jëme ko ca loola. Léegi nga dégg ko naan ay jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasawuf amutoon, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara amutoon. Li amoon mooy liimaan, lislaam, lixsaan, ñu koy dund rek. Ilmu tasawuf amutoon, dëgg la, waaye da ilmul aqida amutoon, kenn amutoon, kenn xamu ko woon. Ilmul fiq amutoon, xam-xam yi ngay dégg yëpp ñu naan nangam amutoon, dañ ko doon pratiquer rek. Léegi maanaam Yàlla sax bi mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci taskiya boobu la jiital moom. Huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, mu leen di sellal. Sellal gi mooy jikko yi nga xam ne jikkoy ceddo yi nekkoon ci ñoom, muy rëy ak weddi Yàlla geeg lekk lu xaraam ak naan lu xaraam ak sëy bu xaraam ak tooñ geeg ku ëpp sa morom doom kii, loolu nga xam ne yooyu yëpp bakkan na ko moo ci yóbbu nit, mu génn leen ci yooyu. Wa yuzakkihim, dooga nag ñëw ci wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata. Kon taskiya bi mooy tarbiya bi, sellal bakkan gi mooy jiitu taalim bi. Baatu taskiya nag ñëw na ci Alxuraan ay yooni yoon, Yàlla ñëw ko ci ay yoon yu bari, ci ay yootaan yu bokkut. Qad aflaha man tasakka, qad aflaha texe na man bakkan ba nga xam ne tasakka sell na, mooy mucc na ci lépp luy ayib. Qad aflaha man zakkaaha, qad aflaha texe na man ka nga xam ne sakkaaha sellal na bakkanam. Léegi maanaam baatu taskiya mook tasfiya bi nga xam ne ci baatu tasawuf lay dellu. Tasfiya mooy sellal, ñoom ñaar ay mutaraadifa lañ, kalimataani mutaraadifataani.
Mooy ñaari baat yoo xam ne bokkuñ ñu leen bindee, waaye seen maanaa benn la, seen prime benn la, muy sellal. Tasfiya boobu nag moo taskiya benn la. Tasfiya mooy tasawuf rek, mooy sellal nit ki, sellal nit ki. Boo gisee maanaam woor yi ñu leen wooroog, mooy wooru ngàtt nga yeeg, julli guddi yeeg, naafile yu bari yeeg, lekk gu néew geeg, nelaw yu néew yeeg, coono bu bari bi, lépp lañ ci jublu, raaya bi mooy rey seen bakkan boobu, rey ko. Awraad yi ñu leen jox, wirde yeeg, jàngal Alxuraan yeeg, nangam na yooyu yëpp, li jub mooy dundal ruux gi, ndax nit ñaara ne ci moom, mooy bakkan bi ak ruux gi. Te bu ci dominer morom ji rek, beneen bi day dee. Bu bakkan bi dominer ruux gi, nit ki day daanaka néew bi dox la. Bu ruux gi dominer bakkan bi nag, loolu lañ soxla. Moo tax xeeti yooyu ñuy def loolu yépp, fexe maanaam ba rey sa bakkan, dundal sa ruux lañ ci jublu. Moo tax ki nga xam ne maanaam tarbiyee nañ ko, maanaam ba bakkanam sell, ruux gi dund, maanaam jëf yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy def, doomu aadama yi simple yi rek, lu mel ni lekk lu neex, naan lu neex, tëdd fu nooy, ñoom te dëkk fu rafet, sol lu rafet, bu ko doomu aadama yi di def, ñoom sama classe gi nga xam ne ay simple lañ, bànneex biñ ci yëg, ñoom buñ koy def duñ ci yëg bànneex, tax parce que seen bànneex rey nañ ko, amatuñ bànneex. Mooy li Sëñ Tuubaa di wax ci mel foofu seen am mit xawaaya, am mit xawaaya, reyal sama bànneex, reyal sama bànneex. Nit bu bànneexam xasee dee, maanaam yépp li ñuy def di bànneex ba bakkan di ci yëg bànneex, ndax bakkan moo yëg bànneex. Bakkan bi nag bu ñu xasee rey, dootu yëg bànneex ci dara. Li nit ñi def di naan lu neex, di ci yëg neex bànneex, lekk lu neex, nangam ak nangam yépp, ñoom bu ñu ko defee dootuñ ci kii. Kon loolu dëgg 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 mooy maanaam jubluwaayu sufiyanke, mooy sellal bakkan bi. Ginnaaw mooy tax nit ki toxe ak lu mu mën a kii, lu mu mën a xam ak nangam, te bakkanam sellu doo liggéey toxe. Loolu nag seen moo tax sufiyanke seen liggéey ñu jëme ko ci wet, ñu jëme ko ci wet googu, mooy sellal bakkanu nit ki ba mucc ci mbooleem xeeti ayib yi, ndax loolu la moom la jaam bi, moom la Yàlla soxla ci moom. Pour bañ a guddal loolu, jàpp naa ne daal loolu comme mooy, jàpp naa itam loolu xëy na bokkoo ci benn turuq ci min turuq, ci benn tarixa ci turuq suufiya yi, waaye li ngay sa rôle yow, sa yitte mooy defar nit ku baax, nit ku mucc ayib, nit ku Yàlla soxla ci àdduna ak àllaaxira. Sufiyanke itam loolu mooy seen, xañ na mën ngeen a bañ a boor bokk yoon wu ngeen di jaar, waaye yoon wi nga jël yow moom pour defar doomu aadama boo xam mooy xale yi nekk ci yow, ji say donga ne ci yow ak ñi ngay wax, ñiy wax ñëpp, liñ jublu mooy fexe ba nit ki nekk nit ku baax. Sufiyanke itam loolu rek moo newoon si jublaay, mooy fexe ne ba nit ki nekk jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla kese, nekk nit ku baax, taxe àdduna, taxe àllaaxira. Ci baatu taskiya boobu rek mooy tasakkaa googu nga insi, mooy sellal bakkan bi, ci laa doon leeral, nga xam ne loolu moo tax a jóg sufiyanke yi. Loolu mooy seen rôle ci nit ñi, ci jullit ñi. Asalaam, waxtaan wi am na solo lool. Yal na Yàlla defal bakkan bu sell, yal na Yàlla defal maam xam bu ànd ak jëf. Xam responsabilité la, waaye nag yal nañu Yàlla dimbali daal ba ñu jéem a jëf te ñu ko jéem a sellal. Jërëjëf, yal na Yàlla dool laa sàmm, dool laa aar, dool laa yàgg, ndax ku la xam-xam ne maanaam nit ku baax nga, ku bëgg lu baax nga, ku nangoo sonn ci lu baax, te koo boo soñoon ñëpp, xuma sax ñi di ay jullit, waaye ñi di ay jullit sax baax am lu baax. Sa bëgg Alxuraan itam kenn du ko sikk sàkk. Maa ngi lay ñaanal Yàlla doole la maanaam xam-xam, doole la barke, doole la sàmm, te doole la ak cofeel ci Alxuraan, dolli ñu ko itam ñun.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu déglu ko te ñëwaat.
Yi nga xam ne dañ koy def loo nit ñi ci armeel yi daal, bëggoon naa xam maanaam man wax dëgg Yàlla, jëlal la ci misaal rek, ñu rob ab néew ba àggal. Man wax dëgg Yàlla, am na yu bari maanaa bëggoon naa ñu wax ma daal fan la bàyyi ko daal. Yi nga xam ne dañ koy def loo nit ñi ci armeel yi daal, bëggoon naa xam maanaam man ma am ci nasu bu leer boo xam ne ci Alxuraan lu jóge wala ci sunna. Def leen lii nangam yoon, def leen lii nangam yoon, loolu maanaam fan la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam? Wala yonent bi dafa amutoon ay saxaaba yu doon faatu ci kanamam? Ndax daa amutoon ay soxna yu doon faatu ci kanamam? Ndax dafa amutoon ay doom yu doon faatu ci kanamam? Lan la doon def? Lan alayhi salaatu wasalaam de amul benn néew bu mas a faatu ci kanamam ñu koy rob lu may lii lay wax: istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbita fa innahu al aana yusal. Fi mu toll nii tembe.
Maanaam man moom sama problème mooy ku ñëwoon ngir tontu ko moom waa ji, lan nga koy tontu? Waa ji nee na problème mooy ñaan yooyu ñuy joxe ci armée bu ñu dencee pare, ñaan yooyu laal la bëgg a xam cëslaay gi fan la jógee, ndax yonent bi moo ko digle. Moom loolu mooy problème am neen ndeysaan cay si rasit.
Waaye problème asasi bi moom daf kaa réglé téegu ko. Xam nga sufahaul ahlaam moom yonente bi ñaan, yonente bi melaloon wahabi yi ne ñoom donte mën na wahabi yi ne xawaar ji yonente bi doon wax, ñu gàtt xel la ñu doon, ñu néew ak dégg la ñu doon. Moo dal sunu mbokk yi, Yàlla Yàlla gindi leen, yokk seenu dégg tuuti. Moom nee na yonente bi daal buñ masaana denc nit ba noppi, lenn rek lay wax, mooy istaghfiru li aqikum haza wasalu lahu tasbit fa innahu yusal. Maanaam jéggalul leen seen mbokk mi te ngeen ñaanal ko ak sax, ndax jamono ji ñu ngi koy laaj. Sax gi moom par exemple mooy ngeen ñaanal ko buñ koy laaj mu bañ a kii ba du xam liñ koy laaj, waaye ngeen ñaanal ko buñ koy laaj mu ànd ak saxam, ànd ak dalam ba luñ ko laaj mën kaa tontu. Mooy Yàlla dëgëral aw làmmiñam, comme niñ koy waxee ci yeneen riwaayaat yi. Léegi li may laaj foofu mooy ndax yonente bi dafa tax di doon, maanaam dafa joxe woon ak ñaan ne ñaan gi far force ci ngeen koy jéggalulee Yàlla. Yonente bi dafa ne istaghfiru li aqikum haza, jéggalul leen seen mbokk mi. Waaw, ndax dafa joxe woon ak ñaan ne ñaan gi ci ngeen koy jéggalul Yàlla? Yaakaar naa jéggalu moom tënkuwul ci allahumma ighfir lahu warhamhu rek, maanaam Yàlla Yàlla nga ko jéggal te yaram ko. Jéggalu gën naa yaatu loolu. Bu la neexee nga jàng sax ñaan ngir lan? Ñaanal mbokk mi Yàlla jéggal ko. Waaw, wasalu lahu tasbit, yonente bi nee na ngeen ñaanal ko mu ak tasbit, mu sax jamono yi ñu koy laaj. Waaw, léegi nan lay nan gan ñaan la yonente bi joxe woon ne na ngeen ko ko ñaanalee comme tasbit googu, wala gan jéggalu Yàlla la yonente bi joxoon ne na ngeen ko jéggalu Yàlla jéggalu gi? Bu fekkee nag yonente bi joxewutoon gën jéggalu Yàlla ne jéggalu leen ko ci façon bii, waaye dafa waxoon ne da ngeen ko jéggalu Yàlla rek, kon moom yaakaar naa koo xam ne dem nga ba kenn ku ne yaa xool ni nga ko mën a jéggaloo. Bu fekkee da ngay jàng ay saar ngir ñaanal ko Yàlla njéggal, yaa ngi koy jéggalu Yàlla. Bu fekkee da ngay jàng ay saar ngir ñaanal ko Yàlla tasbit, yaa ngi koy ñaanal tasbit. Waaw, maanaam bu fekkoon daal yonente bi dafa ñoo tënk moom nañu bu ngeen ko jéggalul Yàlla ci lu dul ñaan gi, ñu ne waaw kay, wala mu ne bu ngeen ko ñaanal tasbit ci lu dul ñaan gi, ñu ne waaw kay. Waaye nag jéggalul ko Yàlla te waxuma la nan nga koy jéggalul Yàlla, yaa xool. Waaw, maanaam itlaax la, itlaax la. Sëñ bi dama leen jàng, waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.